Ci benn dëkku village amoon na fa histoire bu fa xewoon, waaye histoire bu daw yaram lool, waaye daal di yéeme lool. Ki nga xam ni mooy Baaba doon dund sa dëkk boobee, waaye nekkoon waxambaane, yaayam génn àdduna, baayam génn àdduna, noppi ca mu teg ca daldi silmaxa. Mu boole yooyu yépp, natt yu Yàlla yooyu yépp wàcc ci kawam, ba foo ko séen sax mbubu daal du ko sol, dàll tamit du ko sol. Mu nekk koo xam ni nattu suñ boroom dëgg daa wàcc ci moom, waaye muy dund ca dëkk boobee ak ay moroomam. Ci benn bés am na ñaari moroomam yu daje woon ca pénc ma, ñu daldi ànd mu ñetteel leen. Waaye ki nga xam ni mooy Baaba daldi ñëw taxaw di leen déglu. Ñu daal ni ko: Baaba, ginnaaw nawet bi jubsi na, te yow de gis nan sa jamono ji nga xam ni moom ngay dund nekk na jamono ju metti lool. Anam boobu nag nga xamante ni si ñoom ñett ñu nga daal di taxaw, ñu daal ni ko lenn rek moom moo fi sës. Ginnaaw ñun ñoo ngi nii di dem di nawetaani ji, di wuti ji lu ñu am ngir bu ñu demee mën a am indi ko fi nga xam ni mooy ci sunu njaboot. Ndax doo ñëw ñu daal di àndaale? Su ko defee kat yow say situation mën a daal di deñ. Waaye ca noonu moom Baaba tamit daal di leen di tontu ni naan: ginnaaw lool la, ah, wax dëgg Yàlla day, man day noppi naa pour ànd ak yéen. Waaye suñu ànd bi ñuy ànd day, nañ ko lal ci li nga xam ni mooy ngor, waaye lal ko ci fulla ak fayda. Su ko defee day kenn ci ñun metit booba wala jafe-jafe ba mën nañ koo bañ a daal di dund. Li ngeen wax nag day ni dañuy dem wuti ji moo tax ma topp leen, waaye day gëm naa ni gumba taxuta ñàkk, lafañ tamit taxuta ñàkk. Waaye ginnaaw maa ngi ak samay tànk di dox di ànd ak yéen, gëm naa ni day foo leen yend fu ci nekk danaa fa yendu, waaye foo leen fanaan fu ci nekk danaa fa fanaan. Xëy na nag nattu bi Yàlla dal na ci sama kaw, waaye dinaa ko muñ ba noppi dinaa ci ànd ak yéen. Ca noonu ca suba ga jot ñu daal di teel a jug, daal di jël seenu yoon, waaye di dox di dem. Ngir jéem a xool ana fan lañuy daal di teeri ji. Ci noonu ci lañu daal di yemee ci benn dëkk. Ki nga xamante ni si moom moo leen jiite di benn waxambaane bi ni leen: e gaa yi, am na benn dëkk bu nekk nee, waaye dëkk bee dey dëkk bu rëy la, te ginnaaw gis ngeen ni ñu ngi ci njibbitalu nawet bi te mu ngi taw, na leen fa dem. Bu ñu demee ba dox ba yegg foofu noonu, gëm naa ni du ñàkk que ni dina am ñu ñu bëgg a jël ñu liggéey, su ko defee ñu liggéeyal leen. Gëm naa loolu kat, nañu jéem a def loolu. Buñ ko defee gëm naa ni jàmm dina am. Waaye ca noonu ñoom itam ñi daal di continuer jël seen aw yoon di dox di dem jëmali ci digg dëkk boobee. Waaye ginnaaw ba nga xamante ni si yegsi nañ ci dëkk bi ak waaxu wu metti lool, dal di ñëw fekk ñi nga xam ni ñooy magi dëkk ba dal di nekk ca pénc ma. Ba ñu nekkee ca pénc ma di waxtaan, ñu dal di egsi dal di nuyoo. Ba ñu ñëwee, ki nga xam ne mooy chef de village bi dal leen di laaj ñi leen: Yéen de xàmmewuma leen benn yoon ci tund wii, waaye de ginnaaw xàmmewuma leen ci tund bi, bëggoon nañ tamit ngeen xamal nu ana fan ngeen daal di jóge. Ci noonu ki nga xamante ni mooy seen njiit la ba tey dal di tontu boroom dëkk ba, daal di koy xamal ni ko: ñun de góor gi, ñun de ñu ngi jógee ci côté yi penku bii, ñu ngi daal di jóge ci côté penku bi, waaye dañ ni woon nan dox ba fii ngir jéem fee am ab liggéey. Loolu day mooy suñuy tànk, liggéey rek moo ñu tax a jug, waaye liggéey tamit am loo xam ne dañ koy yóbbu ca suñu ak njaboot. Ca noonu ki nga xam ni mooy chef de village bi daal leen di tontu ni leen: yéen sama doom, ginnaaw loolu da ngeen wax dëkk bii day ku yaru ku nekk man fee nekk, waaye ku maandu ku ci nekk man fee toog. Waaye yéen ñii day am naa yaakaar bu baax ne liggéey moo leen tax a jóg. Waaye ginnaaw noonu la demee, li ma bëgg mooy, ah, ñun de dëkk bi dafa am nu ñuy liggéeyee. Liggéey bi nag xaw naa metti.
Waaye day metit bi mooy boo ko muñee rek day jeex, ndaxte ñun dey kenn ku ci nekk lii ak lii maanaam lay bay. Ca noona ñoom itam daal di leen di tontu, moom ki nga xam ne mooy seen njiit li ba tey, ni leen moom mii day xëy na silmaxa la, waaye gëm naa ni sax ñun ñi moo ñu dàq liggéey, waaye day liggéey boo leen ñu fi jox rek dinañ ko jël. Ñun nag xaalis duñ ko laal, waaye bu nawet bi wàccee bëgg nañ kenn ku ci nekk ci ñun, buñ leen liggéeyalee ba noppi, ngeen jox ko kenn ku ci nekk ay xar, waaye jox ko tamitam ay nag. Loolu daal lañuy fayeekoo, ndax wutum alal moo ñu tax a jug. Ci noonu ki nga xam ni mooy boroom dëkk bi daal leen di tontu ni leen ba tey mën naa nekk, ndaxte loolu day ñun sax moo ñu gënal que ñuy jël ci li ñu bay di leen ko jox ngeen di ko dundee. Ci noonu ñoom itam ñi daal di nangu ci lu ni mel. Ba ñu nangoo ci lu ni mel, ñu daal di nekk ci dëkk boobee, waaye tamit respecté waa dëkk boobee. Saa yu ñu xëyee di doxale comme nañu diggante woon ak waa dëkk ba, ki nga xam ni mooy chef de village bi tamit am cofeel lool ci ñoom, waaye tamit am mbégte lool ci ñoom, ndax lañu diggante woon ak ñoom ñu ngi koy doxale comme na mu fa waree. Bés yi di dem, waaye nawet bi tamit di gën di avancé, waaye ñu toog fa lu mat 4 weer, ñoom itam lañu diggante woon ak waa dëkk ba, waa dëkk bi daal di dajale jur gi ci digg pénc mi, daal leen di jox kenn ku ne sa maanaam sa jur. Ñoom itam ñoom ñépp daal di kontaan. Ca noona ñu daal di tàgguwaat waa dëkk ba, ni leen: "Ah, ñun de sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndaxte wax dëgg Yàlla, ginnaaw buñ fi nekkee boobu ba léegi da ngeen ñoo bëgg lool, waaye da ngeen ñoo respecté. Ñun nag amuñu seen fay, waaye Yàlla moo am seen fay." Ca la ñu daal di tàggutuwaatee ak waa dëkk ba, daal di dëppaat, waaye di dem di ñibbi. Ci noonu ci lañu daal di dëppee di ñibbi. Ba ñuy ñibbi ba si yàgg, ñu daal di sonn ca dox ba. Ba ñu sonnee sa dox ba, ñu daal ni nañu toog daal di noppalu. Ba ñu ne dañuy daal di toog daal di noppalu, daal di gooral jur ga, waaye ñoom itam ñu daal di toog. Ki nga xam ne mooy Baaba moom itam daal di tëdd, daal di nelaw. Ñaari moroomam yooyu, kenn ki di wuyoo ci turu Momar, ki ci des di wuyoo ci turu Abdu. Moom Abdu, moom mi nga xam ne mooy seen njiit, daal di wax Momar ni ko: "Baaba mii dey mu ngi nelaw, waaye yaakaaroo ni waruñ koo mën a defar loo xam ni dafay nelaw ba jóge fi gëlëm, ndax xam naa ni mënu ci ñoo topp te xamatun fan lañ daldi jëm. Buñ ko defee lu ni mel, dootul xam fan la dëkk ba nekkee. Su ko defee ñu wàcc ko fii." Waaye ginnaaw Abdou bi mu waxee lu nu mel, moom ki nga xam ne mooy Momar daal ni ko: "Ah, wax nga dëgg de sama waa ji, nañu def loolu, ndax bu ñu defee loolu sax ñu daldi mën a jël ak juram ak alalam ji nga xam ni amee na ko ca dëkk ba ñu jóge woon. Nañu def loolu, buñ ko defee, su ko defee ñun daal bu ñu demee ni waa dëkk ba, moom ki nga xam ni moom mooy Baaba, moom Baaba kat dafa àndoon ak ñun, waaye dafa daldi xàjjaloo. Ñu daal ni nañu def loolu. Waaw, ah, xam naa la lenn de, ginnaaw yor nañ baraada te yor nañ li nga xam ni mooy kaas, nañu jéem a daldi baxal am këti. Loolu dey moo fi sës. Këti moomu de buñ ko baxalee, dañ ko koy daldi jox, mu daldi koy naan. Su ko naanee ci lay daldi jóge, dootul jógati, waaye dina daldi nelaw nelaw yu yàgg. Su ko defee bala moo yeewu, ñu daldi dem sunu yoon." Waaye ca noonu ñoom itam ñu daldi jël baraada ba ak kaas ba, daldi baxal li nga xam ne moo dim këti, jox ko ki nga xam ni mooy Baaba. Moom gumba la, waaye ñu def ko ci ataaya ja, mu daldi koy naan, xamatul fan la nekk, mu daldi fay nelaw. Ca noona ki nga xamante ni si moom moo di Baaba nekk fa di nelaw, moroomam yi jiital jur gi daldi wuti ca dëkk ba. Ba ñu daldi jiitalee la nga xam ni mooy jur ga, daldi wuti ca dëkk ba, Waaye ñoom ci seen jëmm di dunde yaakaar, fa ñuy waxee ak naan ñun kay tekki nañu, waaye day suñu yoon neex na ba noppi. Ca noona ñoom ñu daldi jiitlante. Ci lañu gisee ay sàmba booy, maanaam ay defkati ñaawteef. Ñoom itam si lañu daldi taxawee tiit lool, waaye ñooñu daldi egsi ci ñoom. Ba ñu daldi egsee ci fi nga xamante ni ba ci ñoom,
Taxawal leen jur gi ak fan ngeen jëm. Liñ leen di xamal day mooy lenn la, ñoo leen ëpp fuuf, ñett lañ te yéen ñii kat ñaar ngeen. Liñ leen mën a xamal mooy ngeen daldi taxaw jox nu li nga xam ne mooy jur gi. Ca noona ñoom itam ñu daal ni xaaral, daldi nangu li nga xam ne mooy jur gi yépp. Ba ñu nangoo li nga xam ne mooy jur gi, buñ ko nangoo ñu daldi leen di tëral foofu ci fi nga xam ni mooy ci taatu garab gi, ni leen nangu nañ jur gi, waaye ndax xam ngeen ni ñun kat dañ leen di daldi rey. Ci noonu ñoom itam ñu daldi leen di rey. Bi ñu leen reyee, ñoom itam ñoom ñi nga xam ne ñooy ñetti bànd yi, ñoom itam ñu daal ni ginnaaw rey nañ leen ba noppi, nañ leen leen jéem a daldi bàyyi fii, waaye ñun kat ginnaaw xiif nañ, léegi il faut kenn ci ñun daldi dem sa dëkk ba wuti ji lu ñu lekk. Su ko defee ñun kat ñu daldi mën a am dooley génn fi nga xam ne mooy ci tund wii. Bu ñu lekkee ba suur, naan ba màndi, dinañu mën a am dooley génn ci fi nga xam ni mooy si tund wii. Ñu ni waawaw, ginnaaw noonu la, nañu kenn ci ñun daldi dem wuti ji lu ñu lekk ci dëkk bale ñuy seen. Ci noonu kenn ki daldi dem sa dëkk booba.
Si la daldi doxe ak tànkam, waaye mu ni ñii daal xam naa nu may def ak ñoom, ndaxte day nekk nañ ñoo xam ni il faut ma jaay leen jikkoy bandi. Lekk gi may wut nii day posen laa ciy def, su ko defee ñoom ñépp dee. Xaaral, duma ñaan lekk, damay dem ca marché ba xool ban restaurant moo fa nekk.
Ba jub leen, ñoom ñaar ñu daldi koy séen, ñaari band yi. Bañ ko séenee daan ni ginnaaw moom kat ma nga nële di dox di ñëw, léegi lenn daal moo fi sës, ginnaaw nag yi bariwul, nañu daldi koy rey bu dikkee, moom mële di ñëw, suñu moroom mële. Bu ñu ko reyee, su ko defee ñun nag yi dina gën a bari ci ñun ñaar, ndax bu ñu séddoo mën a am lu bari. Moroomu bàndeem mi ni ko ah, wax nga dëgg, nañu def loolu. Bu ñu defee loolu daal dinañu am alal ju gën a bari. Ca noonu wor daal di dugg, waaye ñoom itam bàyyi ba seen moroom mi ñëw, ñu daal di koy rey. Mu des ñoom ñaar kese. Ñu daal ni léegi ginnaaw rey nañ ko, nañu daal di lekk lekk gi te daal di dem sunu yoon. Coow li ma ngay daal di dog a commencé. Ci la nag ñoom ñaar daldi lekkee bool boobee. Naka lañu ko lekk, ca lañu daldi daanu, daldi faatu sa saasa. Ba ñu daldi deewee, bëy ya daldi nekk foofu ak xar ya ak nag ya. Waaye ca noona ci la nag ki nga xamante ni si mooy Baaba, moom itam jëlaat yoon wa nga xamante ni si moom lañ jëloon ba ñuy dëppaate di ñibbi. Muy xalaat xalaat bu metti lool. Ma ngay xalaat naan ay sama moroom yi nga xamante ni si ni ma leen wóoloo woon ak ni ma leen fonkee woon, ñoom ñi daldi may dem def ma jëf ju ñaaw ji. Ñoom ñu ngi dem wuti ji alal, ñu war a gore ànd ak man, waaye war ko bokk ak man, waaye dem jaay ma jikko ji yóbbaale sama alal. Duma leen wax dara, damay dellu sa dëkk ba. Su ma demee, Yàlla mi dara tawut dina ma àtte ak ñoom. Waaye ca noona moom itam nattu Yàlla daldi wàcc ci kawam, muy natt bu neex lool. Ba mu ñëwee mu daldi yem ci jur gi, waaye yem ci xar yi ñuy meem. Mu taxaw di woote, di woote, kenn wuyu ko.
Waaye ca noona daal ni ñii daal waruñu fee sori. Waaye mu jël tànkam di dox, mu daal ni waaw, man li ma joggi dafa mel ni tànkub nit la, waaw, boppub nit. Daldi taxaw daal ni déedéet, sama xalaat day naxuma benn yoon. Oh, ñii day dañoo daldi faatu, te lii de du kenn nit, dafa mel ni juróomi nit day fi tëdd. Ay waay, kéemaanu bi Yàlla suñ boroom, lii moom doy na waar lool. Ah, dama yaakaar ni day ñii, dama foog ni dañoo daldi dajeek ay woy defkati ñaawteef, ca lañu daldi xeexan barayante seen biir. Man dey Yàlla suñ boroom daldi na may àtte ñii, waaye àtte boo xam ni ànd naa ci ak mbégte, waaye ànd naa ci ak xol bu sedd. Waaye day lii lañ naan àdduna, lu waay di def lu ci nekk ak nga yéene na nekk yéene bu baax. Dama jàpp ni ñii, sama xel mi ma njort ci ñoom naxuma benn yoon. Moom ki nga xam ni mooy Baaba day daldi jël li nga xam ni mooy ak juróom, waaye daldi ñibbi ca dëkk ba, ndax lew na ko domm, ndax pexem noon ba bu sotti woon, Baaba du dund bay xalaata delluwaat sa dëkk ba. Waaye lii la Yàlla di dogal. Mbokk yi, histoire bi lan nga ci jàngee? Defal sa avis ci commentaire yi, te nga daal di abonné te activer sa cloche de notification. Te ngeen xam ni sama seen ba ma yoroon yoratuma ko, ndax bari woon na ay abonné lool. Waaye nag mu mel ni man itam dañ ma jekku dal di pirater boobee compte. Dama bëgg na ngeen daal di abonné ci bii ngir ngeen daat koy jëmmal, waaye mu daal di gaaw bari ay abonné lool. Te ngeen daal di j'aime li nga xam ne mooy vidéo bi te partagé ko, di wax ni kontaan nañ ci yéen. Waaye saa su nekk buñ leen di gis ngeen di seetaan, ñun itam dañuy daal di am habitude kontaan di defar ay vidéo di leen ko baaxee saa su nekk. Jaa ngeen jëf.